Wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax ci jataay bi nga xam ne jataay bu leer la, di ci ndokkeel bu baax daayira bi nga xam ne ñoo ko amal, muy tuut tànki Borom Tuuba yi, di jaar ci sëñ Maam Cerno bi nga xam ne moom daa dendal, di ziyaar mboolem waa tuut tànk yépp, waaye di ndokkeel bu baax sëñ Xuseynu mi nga xam ne moo daaneel ci njàng mu tawfeexe mu sell mi nga xam ne delloo nañu ci settantalaat xasida Matlabul Fawzayni. Ginnaaw loolu, ci lu gàtt, dañoo waxoon ne nañu waxtaane ndaw li nga xam ne moo soobu yoonu Yàlla, lan mooy li mu war a sàmm ak lan moo war a nekk aw doxinam, lan la war a yittewoo ak lan la war a moytu. Muy lu am solo lu mat di waxtaane, ndax ndaw mën nañ ne moom la ñëpp soxla, te suñu Borom gën koo soxla ñëpp. Ki nga xam ne day door a gane di tànk, kooka mën nañ ne mënagul lu am solo. Ki nga xam ne dem na ba màggate, kooku it jeexal na. Kon ndaw mooy li suñu Borom gën a soxla ci yow. Foofii nga mën a wute Yàlla, foofii nga mën a amee Yàlla yi. Boo leen ñi mas a am lu baax te am Yàlla, Yàlla gërëm leen, boole leen ca soppeem ya, def leen ay xejam, ci ndaw lañ liggéey lañ amoon. Ndax ki nekk ndaw lépp lu koy wuti, lu ne bëgg koo xëcc, lu ne bëgg koo fàbbi, lu ne bëgg koo jël. Bu bàyyi lépp nag féeteeg Yàlla, suñu Borom day féeteeg moom. Gis nañ ci Alquranul Karim suñu Borom nett leen ndaw ñu bari ni ki asxaabul kahfi, wax ñu ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dañoo gëm Yàlla, féeteeg Yàlla, mbooleem caaxaan ña waa dëkk ba nekkoon yépp ñu muñ ko, wan ko ginnaaw. Moo tax suñu Borom féeteeg ñoom, ànd ak ñoom, jàppale leen, wane ci moom xar baax, wane ci ñoom xar baax. Seydina Yuusuf alayhi salaam yi noonu, suñu Borom wan nañu ba mu nekkee ndaw te seytaane ak bànneex yi bëgg ko xëcc, mu bàyyi lépp féeteeg Yàlla, suñu Borom da ko tànn def ko ab yonent, jaarale ci moom lay jagal waa banu Israila ak waa Misra. Gis nañ Seydina Ibrahima alayhi salaam it, muy ndaw loo xam ni daa nekk ci biir environnement boo xam ne lépp caaxaan la, mu bàyyi loolu lépp féete pas-pasam ak ngëmam. Moom it suñu Borom tànn ko, def ko mu di yonent, jiital ko itam. Te ba muy liggéeyal Yàlla booba ndaw la. Waa dëkk ba sax dañoo wax ne sami'na fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana wax ne buñ demee ba yowmal qiyaama, yowmal qiyaama luy ñëw la, lu wér la itam, lu am la itam, dekki lu ama am la. Suñ demee ba ñëpp dekki, ba adduna bii tukki, ba suñu Borom dajale ñëpp ci benn bërëb, bërëb bu tàng te doy waar, ñu war faa taxaw lu mat 70,000 at wala 50,000 at, 50,000 at ci benn bërëb nga koo taxaw ci aw tàngooram bu metti ak tartar yooyee, te xamagoo fu sa mbir di mujj. Foofee.
Yonente bi nee na am na juróom-ñaar ñoo xam ne suñu borom dana leen may ak ker. Tudd na ca wa shaabun nasaa bi ibadatillahi, mooy waxambaane loo xam ni dafa jug rek suubu yoonu Yàlla, di jaamu Yàlla te di ko sellal, di ca def kem kattanam. Kon waxtaan wi lu am solo la, lu mat di waxtaane la, ndax adduna sii nu ne, sëriñ bu baax ba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dana wax ne adduna lu gàtt la, te li muy gàtt gàtt, dundu doomu aadama ko gën a gàtt, te dundu doomu aadama li muy gàtt gàtt, fi muy manee fi muy tëlee ko gën a gàtt. Kon kenn ku ne war nañ bàyyi xel boppam, di xalaat ëllëgam, te suñ borom waxoon na loo xam ne du dañ mukk. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama moo nu ko jottali, mooy la mu waxoon ne laa tazuulu qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusala an arba'i xisaalin: an umrihi fima afna, wa an shababihi fima ablaa, wa an maalihi min ayna wa fima anfaqa, wa an ilmihi maada amila bi. Mooy nit ki balaa séq jéego yawmal qiyaama, dana am ñeenti laaj yoo xam ne suñu borom dina ko laaj, te mooy dund gii mu la joxoon nga ñëw fii ci àdduna, ci loo ko jeexale moom dund gi? Sa waxambaane gii nga xam ne fi nga amee kattan, fi nga nekk ci ñëpp waxtani kattan, ci lan nga ko jàllalee? Sa alal jii foo ko jëlee ak foo ko dugal? Sa xam-xam bi la suñu borom joxoon it, loo ci jëfe? Kon waxambaane wi, yonente bi dina wax ne boo toll ci waxambaane da ngay gaaw jëfi lu baax, ndax bis balaa yàgg tële ñëw. Moo tax kon ngir ñu xam ki sóobu nag ci yoonu Yàlla, kooku moom da gën a kawe jullitu kese boo xam ni yitteem rek mooy dugg àjjana ëllëg. Murid moom mooy koo xam ni Yàlla ci boppam la bëgg a am leen teel, Yàlla ci boppam la bëgg a am. Kooka lii jullit ñi def da koy def ba noppi, dooga nag wuti nag ak a jëf yeneen jëf yoo xam ne jullit ñëpp xëy na jëmaguñ ci. Kooke mooy ndaw di sóobu, te mooy murid bi rek. Murid bi nag, sëriñ bi wax nañu li nga xam ne mooy tax mu am li mu bëgg. Murid jenn yitte la war a am ci kaw suuf, te mooy sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp. Yàlla képp moo war a nekk yitteem ci lépp. Lépp lu muy def, Yàlla la ci war a bàyyi xel, Yàlla la ci war a seet, Yàlla la ci war a jëflanteel. Lu muy wax it Yàlla war a tax, lu muy jëf it Yàlla war a tax. Kookee mooy ab murid. Mooy la sëñ boo xam ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Bu bëggul, bu demee ba ak bëggam mu seeyal ko ci bëggul suñu borom, loolu nag du ko tee dund, du ko tee nekk ci biir nit ñi, waaye Yàlla lay jëflanteel ci biir nit ñi. Kookee mooy ndaw li soobu. Kooku nag suñu sëriñ bi joxañ nañu yoon wa nga xam ne ci la war a jaar. La ci jiitu mooy mu am pas-pas bu wér ci Yàlla. Sëriñ bi daana wax ne fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Mooy na nga fexe ba wéral sa pas-pas te jéem koo xam, jéem koo jàng. Moom mooy li jiitu ci li nga war a jéem a yittewoo. Mooy awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxidi. Loolu la sëñ bi waxoon: awalu ma awjabahu rrahmanu qataan ala al mukallafi al imaanu. Mooy nga fexe ba am pas-pas bu wér ci Yàlla, gëm Yàlla gëm bu wér. Loolu su leeragul ci yow, da nga war a bàyyi lépp ba dem wuti ko ba mu leer ci yow. Ndax pas-pas, sëñ bi daa wax ne bu jagul ëllëg sa dara mën na jag, bu jagee nag loo ca dolli rek mu baax. Sëñ Tuubaa nag gàttaloon nañu ni ñuy gëmee Yàlla, mooy nga gëm ne am na moom Yàlla ci boppam. Fi ne bari na jullit ñuy dox te boo leen laajoon am Yàlla yii fi ne, mënuñu ko firndeel. Waa ju mën a jaxase sax, buñ dajee woon ak moom, mu mën a jaxase seen xel, indi leen si sàkk. Te loolu sëriñ bi moom jàngal nañu ko ci téere yii mu nu bindal, jox nañu ci tegtal yoo xam ne dara gënu koo leer.
Xëy na bu ñu duggee ci bëgg ko gàttal mën naa gën a guddal waxtaan bi, waaye loolu tomb bu am solo la, mooy amuk suñu borom gi wér ci sa xel ak sa xol, nga gëm ko, mu wóor la itam, gën laa wóor sax. Dégg nga, loolu sax beneen tolluwaay la, gën laa wóor sax amul mbindeef yi. Loolu moom mooy fa la ndoxu murid yi jëm. Dem ba nga gëm Yàlla ci lu dul ay tegtal, nga xam ne sa xol ci boobu moo koy gëm-gëm boo xam ne bu ko ñëpp maase woon wedd itam nga des di ko gëm. Loolu moom tudd Yàlla yi ak zikr yi ak xasida yi moo ko mën a yóbbu nit. Waaye borom xam-xam yi am na nu ñu koy gàttale ci ne Yàlla subhanahu wa taala ak amam mooy li gën a wér lépp, ndax adduna bii nu ne ak ni mu nosee ak ni ko suñu borom tërale, nga xam ne lépp daa ànd am benn jubluwaay, loolee day firndeel amuk suñu borom tabaraka wa taala. Mboolem borom xam-xam yi fi ne nii ci adduna, scientifique yi dem nañ ba dëppoo ci ne am na fu adduna bi tàmbalee. Lépp lu am fu mu tàmbalee rek am na ku ko amal. Ndax bu fekkoon ne dara amut, borom xam dañuy wax ne ñaari balance yoo xam ne dañoo tolloo, ñu jege bi benn bi ëpp doole, xamal ne am na lu ca jeexital. Am ak ñàkk, bu fekkee dañoo yem, dara amut, ñu jege am lu am rek, am na ku ko amal. Loolu la xel nangu, loolu la ñuy tudde ci ilmu tawxid rujxaanu shay bi duuni murajjih. Ñaareel ba mooy li ñuy wax tasalsul it mënta ne, mooy mbir yoo xam ni lii day jur lee, lee jur lële, lee jur lële, te amul fu ñu yem, amul fu tàmbalee. Loolu xel nangu ko. Fi mu ne ay wax rek bu ñu la ko doon nett li nga di ko topp, kenn ku ne dana diwuma ko wax, te amul fu mu sooy, da ngay jàpp ne wax ji wérul. Bunt bii tey bu ñu ñëwoon balaa diwa dugg, diw dugg, diw mee bala mu dugg keneen dugg, nga xam ne dañ koy topp ba mbooloo mi kii, loolu mooy kenn du dugg ci bunt bi. Loolu dañuy wax tasalsul. Kon mbir yi du luy jokkaloo rek di dem te amul fu mu tàmbalee, am na fu mu tàmbalee te xel nanguwut dara bañ ko amal. Kawnu bi ni mu nosee itam, ni mu organisé wu, nga xam ne mboolem adduna si nu ne, suuf si nu ne, ak jaww ji ni mu dëppoog nun, ak li ni nga xam ne lu ci ne suñu borom da koo natt ba nga xam ne ëpput yeesu, loolu désordre mënu koo jur. Dafa am ku ko nose, dafa am ku ko sàkk, dafa am ku ko bind, dafa am ku ko tërale noonu. Téere yi ñu jàng rek, bu la nit bëggoon a gëm ne baat yi kat ak téere yi dañoo jekkee rek daje nii dugg ci biir téere bi, xam nga loolu xel du ko noonu, mooy am na ko bind téere bi. Loolu ak wet la koo xam ne xëy na duñ ci gën a taxaw, waaye sëñ bi dana wax ne mooy li jiitu nga xam ne Yàlla am na, te xam ne lépp lu may moom it moo la sàkk. Nee na loolu boo ko gëmee, gëm nga Yàlla. Loolu mooy gàttalu tawhiid. Sëñ Tuubaa noonu la ko jàngale. Sëñ bi wax ne itam ginnaaw boo xamee loolu nag, daa aaje nga gëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yabal, yónni ko ci jaam yi. Moom it suñu borom da koo jox téere boo xam ni ba duna soo ba léegi daal lottal ñëpp, mooy dafa indi ay xibaar ak ay mbir ak ay tëralin ak wax joo xam ni bokkut ak mbooleem lu mas a xam ci kaw suuf ci ay wax. Loolu ñi jàng lugal arab yi xam nañ du way du wesar, bokkut ak mbooleem li xamoon ci xeeti wax ci làkk wooyu. Mu indi itam ay xibaar yoo xam ni waxtu wu ne dañuy gis lu koy gën a firndeel, bis bu ne ñu gis lu koy gën a dëggal, muy xar baaxu suñu borom boo xam ni léppi adduna bi da ko at. Loolu itam tegtal la ci ne borom téere bi lii du ay waxam, daa am ku ko yónni, ka ko yónni mooy suñu borom tabaraka wa taala. Boo xasee ne gëm ne Yàlla am na, gëm ne yonente bi itam ndawal Yàlla, mi ngi mel ne nga ñëw ci docteur boo xam ne wóor na la ne mën naa faj, nga wóolu ko, gëm ne xam na lii muy liggéey. Boo da nga bàyyee sa bopp, bu la nee naanal doom yi ñaari yoon, nga di ko naan. Bu la nee bu lekk ceeb, doo lekkati ceeb. Bu la nee dégg nga deel tëdd waxtu 10 heures, nga tëdd, man lu mu la digal rek da nga koy def. Moo tax suñu borom boo xasee gëm ne wér na ak amam, gëm yonente bi itam, bu da nga leen di bàyyi sa bopp nag, lu ñu la digal rek def, ndax Yàlla ginnaaw moo la sàkk, Digal la nga war koo jaamu, boo ko jaamul mu tëkku la ci loola, da nga koy bàyyi sa bopp, lépp lu mu digle nga def loolee. Kon wéral loolu mooy li jiitu, wéral wetu pas-pas yi. Waaye ginnaaw ba itam lépp lu Yàlla digle nga di ca jéem sa kem kattan. Moom la sëñ bi wax ne summata maarifatu ma yuslixu bi faraid al ayni jamian fantabi ka xukmi sawmin wa taharatin salaa fardan wa naflan wa ka xajjin wa zaka. Summa alayhi an yuxaafida ala xududi rabbil arshi jalla wa ala wa inda amrihi wa nahyihi yaqif wa an yatuuba kulla xiinin mu'tarif. Mooy ginnaaw boo wéralee wetu pas-pas yi, nga wéral nag jëf yi, jëfi kaw yi, mooy julli ak woor ak laab ak asaka ak aj Makka, farata yooyu nga xam ne mooy ponk diine ji, nga jéem caa xam loo xam ne danga ca mën a jëf sa kem kattan. Ginnaaw ba itam sëñ bi nee na xuduudi suñu borom yi, muy dégg nga li suñu borom aaye nga di ko moytu sa kem kattan, bul ko jege mukk. Xam nga sëñ bu mag bi daana misaal jaxase lu baax ak lu bon, daana ko misaal ci nee na nga wut, nga am sa picc yu bare bare bare, dugal ko ci ak kaaf, wutum siiru dugal ci. Xam nga boo xëyee suba da nga fa fekk, da nga am siiru mu ne xujj ak ay dunq yu bare bare, waaye doo fekk ay picc. Nee na lu baax ak lu bon boo leen bëggee jaxase noonu la def, mooy li Yàlla aaye moom da nga koy moytu. Dafa am loo xam dafa xaraam, yooyee moom da nga koy moytu sa kem kattan. Mooy lu mel ne am ñoll, ma di wax sàngara ak mbaam xuux ak carte ak yi ni demee, yooye da nga koy moytu sa kem kattan. Loolu mooy zaahirul ismi wa daru zaahiral ismi wa baatinahu. Ginnaaw loolu nag nga ci ngay doog a sóobu nag wuti nag maqaamul ihsaan, te mooy nga dox jëm ci li sëñ bi wax ne ihsaanukum ya ayuha sibyaanu liman lahu al arwaaxu wal abdaanu an taabudu llaha ka annakum maan tarawnahu fattabicu ma sharaa in lam takunu qad raaytumuhu fa huwa yara al kulla faraqibuhu. Ginnaaw boo wéralee pas-pas di jëf sa kem kàttan ci diine ji itam, ci julleeg woor ak asaka ak yi ni demee, nga doog a wuti ab sëriñ nag, doog a sóobu ji nag yoonu Yàlla, ci bu fekkee bëgg nga àgg ci Yàlla. Te mooy fa ngay tàmbalee nag mooy nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala mi ngi lay gis di la bàyyi xel, nga di ko fuglu, def li ñuy wax muraqaba, di fugloonteeg moom, xam ne lépp looy def ak foo mën a nekk sunu borom mi ngi janloog yow. Boole na nag ak malaayka yi itam yoo xam ni ñi ngi filmer lépp li ngay jëf di ko bind itam, kiraaman kaatibiina, te bis dana ñëw ñu tegal la ko saa yoo faatoo. Ñett yooyu mooy ñetti jéego yi jiitu. Bu ko defee nag nga doog a nag tàmbale nag di sellal ak murit. Sëñ mat la ñëw Dagana dafa wax ne boo ma doon laaj lan moo di murit, mën naa la ko tënkal ci menn mbir, mooy ixlaas, sellal. Mooy léegi looy def Yàlla tax, looy wax Yàlla tax, looy jëf Yàlla tax, nooy melit xaal boo amit Yàlla tax. Bul def dara ngir mbindeef wala ngir nit ñi. Waaye itam Sëñ Tuubaa dara wax ne ab murit daa war a xam, warut a nekk ku réer, daa war a xam, mooy daa war a jàng ba dañu réer ci diineem ak ci pas-pasam. Ndax koo xam ni xamul lim ne, saa yu dajee ak ku melut na mu war a mel, mën na koo génne ci lim ne. Moo tax ab murit day jéem a dañ kumpa ci lim nekk, jéem koo xam. Moo tax sëñ bi daa soññee ci xam-xam. Loolu it bokk na ci li mënta ñàkk ci doxu ndaw li nga xam ne daa bëgg a suubu yoonu Yàlla. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu. Sëñ bi daa wax ne na nga nekk ci njub, waaye na nga ca boole di sàkku xam-xam, bul bàyyi benn xam-xam itam. Lépp lu la réer it nga jéem a jege ña ko xam, jéem cee gëstoon teg ñoom. Nee na loolu moo lay fegal gàcce tey ak ëllëg. Yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal.
Fa saari'u turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi. Da ngay sàkku xam-xam waxtu wu ne, tey jihaad ak sa bakkan nag, ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne képp koo xam ni ba muy ndaw sàkkuwul xam-xam, saa yu nekkee mag, saa yu demee ba nekk mag, dana rëccu. Waalam bi anna man aba taalluma waqta sibaahu sa yulaaqi nadama. Wala tuwaxiru taalluma ila kibarikum fa daaka yaxrumu al ula. Nee na bul xaare xam-xam ne damay bàyyi ba nekk mag doo ko wuti. Fi nga nekkee ndaw, foofee nga war a wuti xam-xam, ndax boo demee ci mag, yeneen i mbir dara fay xaar. Te sëriñ bi dara wax ne képp koo xam ne ba muy ndaw sàkku na xam-xam képp kattanam, kookee lam bëgg dana ko am saa yu màggee. Xam-xam nag, sëriñ bi dara wax ne da nga koy jox sa lépp, mu jox la tuuti ci moom. Ginnaaw boo sàkkoo xam-xam it, li mënta ñàkk ci ndaw li nga xam ne daa sóobu yoonu Yàlla mooy rafetal jikkoom ak jéem a sàmm jikkoy murid saadix yi. Sëriñ Tuubaa dara wax ne daraja yi gën a kawe, ku ca bëgg a àgg, faw am na jikko yoo xam ne mënta ñàkk ci yow. Yooyu mooy li mu wax ne: in taqsidu maratib al aliya fastaamilu bi hadihi alwasiya, alaykum bil ilmi wal xayaai walshukri wal ixlaasi walsaqaayi walsamti walxilmi lada taallumi walsabri walwaraci waltafahumi. Ba na bay di àggee mooy soo bëggee àgg ca daraja yi gën a kawe, nee na na nga jëfandikoo dénkaan bii, te mooy na nga wut xam-xam tey am kersa sa diggal sa borom ak sa diggal nit ñi. Sama sëriñ bu suñu sëriñ bu baax Cheikh Abdul Xudoos dadaa wax ne dafa am koo xam ni ca mag ña la sax, mag ñaa doon borom Daaru Muxti. Yàlla def mu ñëw ci moom di ko nett li soxna soo xam ne dafa bàyyi koo Makka ñëw jox ko loxo, doon jox loxo mbooloo mi, far mu jox ko loxo, nee na ma ruus ba jox ko loxo. Bi mu ko nettalee Cheikh Abdul Xudoos, Cheikh Abdul Xudoos ne ko: kersa bu dee genn, bul ko jox mbindeef bàyyi Yàlla, maanaam bul rus mbindeef ñi ba def lu naqari Yàlla. Moo tax kersa dafa bokk ci doxu murid bi, diggam ak boromam nag moo jiitu. Rus sa borom, rus itam mu di la gis ci loo xam ni aaye na ko wala lu dul noona. Waaye sëñ bi wax ne itam bokk na ci melo yooyu mooy sant. Ab murid day nekk ab santkat, du nekk ab xarabkat. Sëñ Tuubaa yoonam yoonu sant Yàlla la. Laka bila shikaayatin minni shukur. Maanaam sëñ bi jàmbat bokkutoon ci mbiram, mës ta jàmbat. Te mooy ki gën a dund nag ay jafe-jafe, ñu gën koo xatal, gën koo tooñ ci kaw suuf. Waaye dara wax ne dama mos ñu tooñ ma, ma muñ, ñu fay ma, fayul ma. Moo tax sant itam dafa bokk ci melo yi mënta ñàkk ci mooy lépp loo gis rek nga xool wetu xéewal ga, bañ a xool wetu safaan ba. Mbir mu ne am na wetu xéewal, wet googee ngay xool. Waaye sellal itam ci la bokk, te mooy looy def na Yàlla rek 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 tax. Bul jëf dara ngir nit ñi, ndax nit ñii de booy jëf ngir ñoom, boo bàyyee jëf rek ñu xarab la. Ndax ngërëmul nit ñi dañuy wax ne gaayatun laa tudrak, kenn mënu ci koo dab, kenn mënta àgg ci nit ñëpp ne gërëm la, déedéet. Faw ñenn ñi dañuy gërëm, ñenn ñi duñ gërëm. Moo tax looy jëflante ñoom ne Yàlla rek tax. Waaye ak tabe itam muy joxe ci yoonu Yàlla, loolu daa bokk ci murid, daa bokk ci melo yi nga xam ne maanaam mënta ñàkk ngir nga am Yàlla. Te nit ki lu mu gën a tabe ci li gën a jege Yàlla, ci li gën a sori sawara, ni ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe: wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. Waaye itam noppi téye saw làmmiñ. Rasulullahi dara wax ne man samata najaa, képp koo xam ne noppi nga ci lépp loo xam ne amul la njariñ, faw di nga mucc. Ndax danaa wax ne ña tàbbi sawara, seen ngóobiiti làmmiñ moo leen fa tàbbal. Kàddu day lu diis te rëy, te ñu woyofal ko lool, te lépp loo wax tey, bis dana ñëw nga waxaat ko fa kanam suñu borom. Lislaam ji benn baat képp moo la ciy dugal, waaye benn baat képp moo la ci mën a génne itam. Sëñ Tuubaa mii nu àndal benn baat rek moo nu booleen moom, waaye benn baat rek mën na laa teqale moom. Kon Noppi ci lépp loo xam ne amul njariñ. Loolu daa bokk ci melo yi murit bi nga xam ne daa bëgg a sóobu jot gaañe. Waaye lewet ak lewet lewet loo, waaye muñ itam ak sàmm ak moytu ñeent yoo xam ne Sëñ bi daa wax ne mooy kiiraay yi, mooy nelaw yu bari ak lekk gu bari ak naan gu bari ak jaxasoo gu bari. Ab murit war na léeg-léeg mu wéet ak boppam, ak wéet ak suñu borom, xoolaat boppam. Loolu ku ko du def, mbett mën na ko dal ëllëg. Léeg-léeg nga wéet, xoolaat sa bopp, xool fi nga jóge ak fi nga agsi ak fa nga jëm, yeddaat sa bopp. Ndax kenn ku ne xam nga boppam, bu la nit ñëpp dee tagg itam ak di la waxal lu baax it, yow xam nga sa bopp. Kon loolu moom ak dëggu nag, dëggu moom moo jiitu ci ak murit, moo jiitu itam ci lépp. Loolu la sëñ bi daa wax: alaykum bi sidqi wa tawakkuli wa bi tawaadu'i wa qasri al amali. Mooy Sëñ Tuubaa li lay booleeg moom mooy nga jekk ci dëggu ci say wax, tàmbalee ko say wax ak say jëf ak sa xaal. Mooy li ngay wane itam na wér, sa biir ak sa biti bu bum juyoo mukk. Waaye wakkiirlu suñ borom itam, te mooy lépp sa mbir yépp nga di ko bàyyeeg suñ borom, maanaam da nga jëf di jëfandikoo sabab yi, waaye la sabab yi jur nga xam ne Yàllaa koy sàkk, te sa xel dal ca xam ne lépp lu Yàlla sàkk it mooy la gën. Ak itam tawaado mooy li ñuy wax toroxlu. Toroxlu mooy woyofal sa bopp ak woyof woyoflu. Ab murit day woyof, loolu ci murit la bokk. Sëñ Tuubaa lam njëkk a jëmbat ca mag ñi mooy ak woyof ak ñàkk gis sa bopp. Ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dalaa wax ne képp koo xam ne dara ci rëy mi ngi ci yow, doo tàbbi àjjana mukk, ak lu say xam-xam bari bari, lu say jaamu Yàlla bari bari, doo tàbbi àjjana. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr. Moo tax sëñ bi murid yi mu suub leen ci ak woyof ak ñàkk gis sa bopp. Sëñ bay jaxate bu baax ma dalaa wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soye ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Ñaar yooyu moo yem ci moom. Waaye xasrul amal mooy gàttal mébét, maanaam bañ a di mébét rek jëmale fu kenn xamul. Murid moom day jéem a lijjanti tayam, ëllëg nag mu bàyyee koog Yàlla. Dana waajal ay mbir waaye du moy ci ëllëg. Day gàttal ay mébét, dégg nga, ak i sémbam. Waaye sëriñ bi daa wax itam ne am na loo xam ne mënta ñàkk ci ndaw li nga xam ne daa suubu yoon Yàlla, mooy mu wut àndandoo yu baax. Ndax képp koo àndal rek, kookee da lay wàll jikko. Dañuy wax ne koo bañ jikkoom rek bul ànd ak moom. Képp koo bëggul jikkoom, bul ko jox sa doom, bul ko ko yarloo, bul ko ko jàngaloo, bul ko boolee moom. Sëñ bi dana wax ne wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Maanaam bul dañ mukk nekk di nekk ci yoonu njub, waaye na nga ci ànd ak ñi nga xam ne dañoo jub te nekk ci yoonu njub, tey jaamu Yàlla, tey def ay jëf yu baax. Sëriñ bi sax daana wax ne juróom a ngi yoo xam ne bul jataay ak ñoom. Nee na boo bëggee di ànd wala ngay jataayoon, na nga seet ñii may waaj a wax. Mooy koo xam ne ku jub la te nekk ci yoonu njub. Nee na kookee saa yoo àndeek moom, dana la génne ci juróom yóbbu la ci juróom, dana la génne ci ngistal yóbbu la ci ngën ji sellal ngay def te Yàlla rek tax, te doo dugg ci ak naafeq. Dana la génne ci rëy yóbbu la ci toroxlu ak woyoflu ak muñ. Dana la génne ci noonoo ak kenn ak bañ kenn yóbbu la ci di lëbire ak di ànd ak ñëpp ak di jokk ñëpp te Yàlla tax. Dana la génne ci sikk sàkka yóbbu la ci ngën ji yaqiin ak pas-pas ak pëstéef. Dana la génne itam ci bëgg loo xam ni dalay lor yóbbu la ci bëgg loo xam ni dala amal njariñ.
Ko defee itam bokk na ci li mënta ñàkk ci doxu murit bi ak ndaw liy suubu yoonu Yàlla mooy ay teggin. Daanaa misaal murit gi buñ ko doon misaal ci jëmm ji nga yor nii. Xam nga jëmm ji bokkut ak ruu gi ne ci biiram. Jëmm ji ak kees kepp la, ruu gi da koo dëkk. Bis booy faatu, ruu gi day génn dem, jëmm ji moom ñu suul ko mu dellu di suuf. Jëmm ji nag ci ak murit, buñ ko doon misaal ci murit, mi ngi mel ne mooy tolloog maanaam sariya bu tegu ci Alquran ak sunna. Loolu mooy jëmm ji. Ruuxu ak murit nag mooy ay teggin. Secret ak murit nag, nga xam ne jëmm ji am na ruux waaye am na secret bu koy doxal, te suñu Borom wax ne ya'lamu sirra wa axfa. Kon ak murit it dafa am jëmm, am ruux, am secret boo xam ne mooy doxal dëgg-dëgg murit yi. Jëmm ji mooy Alquran, mooy sariya bu tegu ci Alquran ak sunna, mun cee ñàkk. Ndax jëmm ji bu amul, kenn du mën a jëflante yow. Fi ne ruux yi man arwaax yi mën nañoo bari ci jotaay bi, waaye nun mënuñu leen a gis, ndax nun ku amul jëmm duñ la mën a teg bët. Moo tax ruux googu mënta ñàkk, faw mu ànd ak jëmm ji. Boo nut ak moom, bu dee ruuxu kese duñ ko mën a gis, bu dee jëmm ji itam te ruux ji nekku ci loolu, jëmm ji dee la. Kon waaye nag secret mbir yi nag mooy bëgg sëriñ bi, bëgg Sëriñ Tuubaa ngoo xam ne day wér te dëggu ci yow te Yàlla rek a tax, te benn intérêt bañ ko lal ak benn sabab lu may doon ko bëgg ngir ne mooy Sëriñ Tuubaa képp. Loolee mooy secret ak murid. Waaye day ànd ak bëgg Yàlla ak bëgg Rasulullah ak bëgg Alquran ak bëgg lépp lu sëriñ bi bëggoon itam. Kon murid bi itam kon faw mu jéem a wut ab cër ci ay teggin. Teggin mën nañ ne dara dara ëpp ko solo. Mboolem murid yu njëkk yi lañ rawee gaa yi mooy ay teggin képp. Sëñ Tuubaa dara wax ne wal adabul mardiyu afdalu jamaal fadaani duunahu tamaathala dalal wa adamul adabi qaidun ila bu'din min Allahi alqaribi dil ila. Maanaam ñàkki teggin moo gaaw ci soreele la ak sa borom. Ay teggin moo la gaaw ci boole la ak suñu borom tabaraka wa taala. Loo gën a sàmm teggin gën a jege Yàlla, loo gën a sori ay teggin gën a sori Yàlla. Wala yu wu amu ci teggin mës am ci kaw suuf. Wala yu la ko suñu borom di njëkk wërsëgal mooy ay teggin, mu di ko sàmm ci ay waxam ak ci jëfam ak ci xaalam ak ci léppam. Sëñ Tuubaa sax dara wax ne mënu àgg ci Yàlla te amoo ay teggin, li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani fa kullu man bi gayrihi raama alwusul li xadratillahi fa xumrun la nabil. Mooy mënu àgg ci Yàlla mukk te amoo ay teggin te sàmmoo ko ci lépp, ci sa digg sa borom ak sa digg ak mbindeef yi. Sëñ bi sax àgg na ci wax ne diine ji buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaar yi ay teggin lañ. Saxaaba yu njëkk yooyee lañ rawee gaa yépp mooy ay teggin, ñooy murid yu njëkk yee. Xam nga sëñ bi moom dafa yeesalaat diine, delluwaat ko ci cosaan la. Loolu dinaa ko wax lu baree bare. Ëppul yeesu la fi Rasulullah indi woon, loolee rek la yeesalaat. Lañ dugaloon te bokk ci mu génne ko, lañ ci génne woon mu bokkoon ci mu dugalaat. Waaye ay teggin ak murid, teggini murid yi daa bokkoon ci diine, daa bokkoon ci Buxaari. Imaam Buxaari nekk dina xadis boo xam ne murid yi sax àgguñ ca ci ay teggin. Mooy ne Urwatu bnu Mas'ud Saqafi moo wax ne bi ma ñëwee ci yonte bi, dama fekk saxaaba yi toog. Nee na yonente bi bu jàppee, kaadu yaqtatiluuna ala wuduihi, mooy dañuy xaw a reyante ngir kenn ku ne bëgg a jël, bëgg a am dara ci njàppin bi ba naan. Nee na itam laa yuxilluuna ilayhi nadar, mooy duñ ko xool jàkk, ñëpp dañuy damm seenu gis. Nee na bu leen digalee wala mu yónnee, dañuy njëkkante, kenn ku ne day njëkk bëgg ko def. Bu jàppee, nee na dañ koy alawtiku, kenn ku ne maanaam njàppin bi dañ koy bëgg, dañ koy naan. Kaadu yaqtatiluuna ala wuduihi, dañ ci xaw a reyante ngir kenn ku ne bëgg a jël li bàyyi ko ci cëri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu. Nee na itam ida tanaxama, mooy bu fekkee ne dafa xaaxtandiku, neen du àgg suuf, day kenn koy alawtiku ci ñoom, fa dalaka biha wajhahu wa jildahu, daal di koy raay ci aw yaramam. Xam nga loolu nun àggagul fa. Xaaxtandiku la wax de, waxut tifali nii nii, xaaxtandiku, ida tanaxama. Kon foofee lay teggin tàmbalee. Gis nañ Seydina Abu Bakar Siddiq Keroog bi yonente bi nekkee ci tawat yi, Rasulullah yi dafa am bis boo xam ne Aboubacar la wax nañ nay jiite, bis boo xam ne Aboubacar mooy jiite ba mu yàgg mu génne néegam ñëw. Xam nga néegam daa taqaloon jàkka ji, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye bi Seydina Aboubacar yégee ne Rasulullah yi mi ngi ñëw, daa daal di arrière moom fi mu taxawoon, daa daal di arrière dem ci sàpp si. Rasulullah puus ko ne ko jiiteel, mu arrière, mu arrière. Rasulullah puus ko mu gën a arrière moom. Yonente bi mujj na jiite, gaa ñi topp ci moom. Bi ñu sëlmalee mu laaj ko ne ko: waaw, lu teewoon bi ma la waxee nga jiite? Seydina Abubakar ne ko: maa kaana libni Abi Quxaafata an yataqaddama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Man doomi Abu Quxaafata képp laa, du ma la jiite mukk yow rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga teggin dañuy wax ne moo jiitu ndigal. Fi ne Seydina Ali keroog bi ñuy bindante sulhu Xudaybiya, ba mu bindee Muhammad rasulullahi, te waa Makka ne ko nun buñ gëmoon ne rasulullahi nga duñ bindante yow ay accord, moo tax rasulullahi da nga koy dindi wax Muhammad rek Ibnu Abdillah. Seydina Ali moo doon bind, Seydina Muhammad ne ko maanaam faral kon rasulullahi, waaye Seydina Ali dana ko rasulullahi du ma ko far mukk, loolu ay teggin ci man. Nga xam ne yonente bi ci moom moo ko faral boobu, moo ne ko anam, mu ne ko mi ngi nii, mu faral ko boobu. Teggin yooyee ci la saxaaba yi nekkoon, ndax diine ci boobu Sëñ Tuubaa dara wax ne mënoo am, mënoo topp diine te jëfandikoo ay teggin. Is kullu man bi gayrihi raama tibaa, mooy sunna si yonente bi, mënoo nekk ab sunni, mënoo topp sunna si yonente bi te amuy teggin. Fa is kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi du izzi li annahu munawwiru ljanaani kama yuqarribu ila aljinaani. Maanaam leeru xol ay teggin képp moo koy maye. Koo gis diineem booliwu ci ay teggin, xolam du leer mukk, leeru Yàlla du wàcc ci xolam. Teggin nag buñ ci duggoon mën na gën a gudd, waaye sëñ bi dara wax ne ñaari xeeti teggin moo am. Teggin yi dox sa digg ak sa borom, yooya yu mat di bàyyi xel la, ak yi dox sa diggante ak mbindeef yi, mooy teggin yi zahir ak yu baatin. Yi dox sa digg ak sa borom gàttal na ko ci mooy lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga moytu ko, xéewal gum la xéewale nga sant ko ca, te musiba mu ñëw ak mbir mu ñëwit nga muñ te jëfandikoo teggin sa digg sa moom. Donte wax na yeneen yu bare bare nag ci masaalik yoo xam ni daa bokk ci sàmm teggin sa digg sa borom, ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne képp koo xam ne sàmm teggin diggam ak borom, kooko faw suñu borom da koy dàq ci buntam bi. Te nee na nit Yàlla yi nee na suñu borom dàqe la ci buntam boobee, nee na loolu moo raw sax mbugalum sawara, moo raw xeeti mbugal yépp, mbugal moom moo ko gën a métti. Wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garamin wa adab. Teggin yooyu nag xëy na duñ ci mën a xóotal, waaye yu baree bari la yoo xam ne Masaalikul Jinaan sëriñ bi wax na ko ca. Wax na itam ci Nahju Qadaa'il Haaj lu bari ci teggin yi nga xam ne moo dox sa digg ak bindeef yi. Yooyu itam ndaw li war na koy gëstu di ca jéem a dox kem kattanam. Waaye ndaw li itam sëriñ bi daana wax ne ab murit day am métier, maanaam ab nooflaay ak ñàkk a def dara, loolu bokk ci murit. Moom la sëriñ bi daa wax ne fa daatan wa raaxatan lan yuusira saxsan araada an yakuna muusira, id minhuma laysa yajiu xayru bal minhuma yati l murida dayru. Dafa wax ne toog loxoy neen, nee na loola du la may dara. Ku bëgg dara faw muy def dara. Koo xam ne day toog rek du def dara, nee na kooku du am dara. Waalam bi anna al majda laa yunaalu illa bi qadri kaddi fii ma qaalu. Koo gis mu am dara rek ci kaw suuf, ab coonaa ko ko may. Sëñ bi Joom daana wax ne man lii ma am damaa daj lu rëy doog ko am. Nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Sëñ Tuubaa sax dara wax ne adduna mëne su fee am noflaay moom. Fa talabu raaxati fii daaril xuruur fadixatan yowma alqiyamati yasir. Maanaam bëgg fi am noflaay, nee na gàcce ëllëg rek da lay jural. Moo tax mu daa wax ne amma albitaalatu wa tadyiu al umur bi gayri ma yaani fadaauha yadur.
Waalam bi anna waqta shaxsin min aaz ashyaihi fa ashghilanhu bil aaz. Loolu it kon mënta ñàkk ci ndaw li nga xam ne daa sóobu yoonu Yàlla. Ndaw li sóobu yoonu Yàlla daal faw mu jéem a dox ci jagal boppam, tey jéem a jëfandikoo mboolem melo yi ak jikko yu baax yi, moytu lépp loo xam ni lor da caa ne, moo xam ci làmmiñam la wala ci loxoom jëm ci keneen. Tey jéem a yëkkati yitteem, ndax yoon bi yoonu yitte ju kawe la. Sëriñ bi la ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam njëkk a digal mooy rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bil darsi. Waaye yoonu jëf la itam ak xidma, mooy di jëf te Yàlla rek tax. Xidma mooy lépp looy di jëf ay jëf yoo xam ni ñeneen a koy jariñoo te doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Ka koy jëf, ka koy jariñoo yi doo bàyyi xel kum doon. Mën naa nekk sa mbokkum jege ñaale, ni ko mën naa nekk sa mbokkum taalibe, ni ko mën naa nekk sa mbokkum jullit képp, ni ko mën naa bañ a nekk sax ab jullit, sa mbokkum doomu aadama képp. Faxdimhumu turran, loolu la sëñ bi wax, li wajhillaahi. Waaye am murit it day am sëriñ, day am kilifa. Sëñ Tuubaa daa wax ne képp ku amul kilifa, seytaane mooy doon sa kilifa. Moo tax ab sëriñ maanaam mooy kilifa, daa mënta ñàkk ci doxu ki jëm ci Yàlla, rawatina tasawuf ak yoonu Yàlla wii moom kenn du ko sóobu te àndoo cee ko xam. Sëñ Tuubaa daa wax ne koo xam ne sóobu na yoonu Yàlla te àndu ceeg sëriñ bu xam, faw ci alkande la jëm. Fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi xayri tashyi'i murabbin qad kamul, fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajidu minhu shay'un abada. Ndax tasawuf day lu doy waar, ñàkk koo sóobu sax fi ne, maanaam ñàkk ci ànd ko xam, bañ koo sóobu sax a gën, moo ko tane bopp, yem rek ci di julleeg di woor di def li jullit ñi def. Waaye képp koo xam ne bëgg ngaa sóobu moom faw mu am sëriñ. Sëriñ nag Sëriñ Tuubaa daa wax ne lu ñuy tànn la, du koo jóg rek jox ko sa bopp. Wa kullu man raayta yastaali al abid min al masaayiqi fa daahu ya murid. Koo gis mu am rëy bëgg a féete ñëpp kaw, nee na kooku mëtub sëriñ, nee ko fa ñëpp. Nee na wal taxdaru soxbata kulli faasiqi, koo xam ne itam li ñuy wax ak caay-caay daa ne ci moom, nee na kooku ëpp naa àndal. Izaaka bil muridi xayru laayiq, loolu yëlul ci ab murid mu ànd ak ku mel noonu. Waxtabiri rijaala qabla soxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba, mooy ku bëgg àdduna mbaa ko xel ma neexut, yooyu yëpp ñooñu ñëpp nee na kenn du leen defu sëriñ. Sëriñ moom Sëriñ Tuubaa da wax ne man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Mooy ginnaaw boo moyee ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci diine ji itam, te sunna si yonent bi mooy li Sëriñ Tuubaa nekkoon képp, loola mooy dëgg-dëgg sunna, moo dëppoog la fi yonent bi bàyyi woon. Loolu boo ci xasee nekk nag, da ngay wut koo xam ne daa nekk ca yoon wa nga ànd ak moom. Kooku it nam lay wommate mooy da koy jaare ci xam-xam ak jaamu Yàlla ak dina tërbiya ci nga génn ci aada yi nga xam ne moom la sa bakkan bëgg. Nee na kookee nga war a àndal. Am na feneen foo xam ne dafa wax ne ala yaday mukammilin yaqfu rasul, ki ngay àndal sëriñ bi daa war a teg tànkam fa ko rasul lahi tegoon sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen fu wax ne ala fasluk ala yaday murabbin naasixi, na nekk koo xam ni day labiré te mën a tërbiya. Loolu it mën na ne lépp moo dëppoog alquran, moo dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam ndaw li itam war naa fexe ba bay melowoo melo yu murid yi, te mooy Yàlla képp di yitteem ci lépp, mu bëgg sëriñ bi tey topp ndigalul sëriñ bi, moytu diingat, ndax diingat moo gaaw ci alak ab murid. Wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin. Waaye di jëfe ndigal, di moytu tere. Boo xasee ba am sëriñ bu baax, nee na lu mu la digal rek na nga ko def, ba mu des ak mooy Yàlla. Wa bil maasi laa tuti maxluqa, mooy Yàlla moom sëriñ bi daa wax ne bul ci topp mbindeef moom, fa innahu wuffiqta lan yaliqa. Dégg nga, waaye di rafet njort ci lépp te di moytoo yëg sa bopp ci yoon wi. Sëriñ Tuubaa dara wax ne na ngeen moytoo gis seen bopp, ndax ku gis boppam Yàlla réer ko. Ku Yàlla réer, seytaane wommat la. Ku seytaane wommat, see safaan ba la jëm, wal iyaazu billahi taala. Waaye itam moytu woru. Woru lu bari la, te lu bari mën na ko sabab. Murit bi moom, lépp lu mu dajal ci yoon bi, na xam ne loola du Yàlla. Sëñ Tuubaa daa am lépp loo am na nga ko jéggi, te xam ne lu ko kawe ma ngi ci kanamam. Waaye itam bañ a xuus ci li ñuy wax matérialisme madiya. Fi ne loolu it bokk na ci li xajamal doxu murit yi, mooy téléphone yeeg WhatsApp yeeg yi ñuy seetaan ak yi ñuy gis ak murit dafa war a jéem di génn ci li ñuy wax matérialisme, bañ cee lab, ndax ki ci lab Yàlla da koy réer moom. Dégg nga? Waaye bañ a geesu itam, bañ a geesu, te itam di jéem a jikkowoo jikkoy gaa yu baax ya sa kem kàttan. Yooyu yëpp sëñ bi leeral nañu ko ci bërëb yu wuute wuute. Am na nag ay dénkaan yoo xam ne sëñ bi daana ko wax ci lu mënta ñàkk, mooy moytu lépp loo xam ne day xajamal. Xam nga lu mel ne bor, sëñ bi daa ko aaye, da ko daa aaye, ndax nee na day jur njaqare lu sax dàkk. Am ki amee bor léeg-léeg ak jaamu Yàlla bi sax day xajam, ndax xel mi mën a dem ci bor yi, bu guddee itam du mën a nelaw. Moo tax sëñ bi am na bis, sëñ Omar Diop, maa ngi nuyoo ak sëtam léegi, bind na ko leetar boo xam ni dana ko maanaam jëmmi bor moom na nga ci génn ba set ci wecc te bul ko amati, te leetar bi na nga ko wan mboolem murid yi nga dendal yëpp, rawatina sëñ Darou Assane Ndiaye mi mu dendaloon, ne ko na nga ko ko wan, mooy murid yi digal naa leen bu kenn amati bor. Loolu dinaay wax ne Sëñ Tuubaa am na xeet ndigal yoo xam ni moom maanaam ñi ko mën a jëfe di lu bëriwut, des ci dox di ci jëm xëy na loolu yi ci la bokk. Waaye itam am murid day sàmm xolam, day sàmm xolam ci waxtu wu ne. Waaye fi may jeexale xëy na mooy am murid day bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgg gi moo la mën a dimbali fi ne ci àdduna si. Xam nga àdduna dafa bari ay mbir yoo xam ni ñi mën a dëgër ba jàkkoonteeg moom ba mucc ci yomb, ñi mën a taxaw ci kaw kanam bànneex yii nii jàmmarloo ak ñoom daan ko, loolu suñ bi wax dëgg Yàlla lu néew a néew la ci kaw suuf, ndax fi muy dikkee, wet yi muy dikkee daa bari. Lenn rek moo la ci mën a dimbali mooy nga nàmm bëgg sëriñ bi ci sa xol, ndax yeneen yi ci bëgg la ñuy jaaree ngir bëgg la xëcc. Am ñoo xam ne alal lañ bëgg, mu jaral leen lu bari ñu mën koo jànkoonte, coono bu ne ñu mën koo def, ñu jaral leen sax bañ a lekk, bañ a naan, di teel a jug waxtu wu ne mën nañ koo jug ngir rek wut alal, ndax alal daa bokk ci li mënta ñàkk moom wut ko ci kaw suuf, ndax mooy tax dund gee jag, moo tax suñu borom def ci ak bëgg. Fi mu ne soxna itam, moo xam góor la wala jigéen, fi ne ab sëy bu du woon ak, dégg nga, bëgg gi ci suñu borom def ak bànneex bi mu ci def, kenn du wut soxna baa ngi wut borom kër, ndax coono bi ci ne. Waaye suñu borom daa xam ne loolu mënta ñàkk, ndax mooy tax doomu aadama yi des ci kaw suuf, moo tax mu def ci bëgg googu ak bànneex boobu. Daraja itam noonu, fi ne bëgg a jiite am réew ci misaal, am na ñoo xam ne jaral na leen lu ne, fande ak, dégg nga, ñàkk a nelaw, ñàkk a lekk, ñàkk a naan, dëkk ci kër kër ngir rek daraja, daraja. Léegi nag suñu borom it fi ne ngir mën koo am ak ngir mën a dox wuti ci moom, li ci gën a dimbalee mooy bëgg googu yi nga fexe ba Yàlla nga bëgg ko ci sa xol, Rasulullah nga bëgg ko, sëriñ bi nga bëgg ko. Bëgg bu wéree ci yow, bëgg googu bu wéree ci yow, faw maanaam booy dox ci sëriñ bi doo ci dox sa sago, booy jëfal Yàlla itam doo ci jëfe sa sago, ndax bëgg moo mën a jëfloo nit ki lu ne. Kon loolu mooy secret Dégg nga, ak murit. Ñu jeexale rek ci itam ne ab murit day jéem a roy mag ña, mag ñi nga xam ne ñoo nu jiitu woon ci ak murit. Ñooñee kenn mënta dund dëgg-dëgg ak murit, kenn mënta jariñu ci ak murit dëgg-dëgg te jéem a royoo ci seeni jikko ak seeni melo. Mag ñooñee nag jéem a xam nañ ànde woon ak sëriñ bi lu ko mat la. La ca jiitu mooy ñoom benn dañoo bëggoon Sëriñ Tuubaa bu wér te mu wéroon ci ñoom, waaye ñaareel ba mooy dañoo xamoon liñ bëgg ak fañ jëm. Mooy seen yitte jenn la woon, te mooy ngërëmul Yàlla lañ doon sàkk di ko wut fi si sëriñ bi itam. Ba tax na ci mbir yu bare bari yoo xam ne dañ caa wane ay misaal yoo xam ni kiimaan la. Ci jaamu Yàlla, ci ñoom ngay gis jëmm yoo xam ni jëf nañ, daanañ jëf loo xam ni ba léegi da nga jàpp ne loolu xar baax la, waaye yombul nit ki mën koo jëf te dëkk ko. Ku mel ne sëñ Mamoor Jaara nga xam ne tey guddi gépp wax nañ ne da ci daa naafila alquranul karim te di ko def ci 100 rakka. Ku mel ne sëñ Daa Abdourahman Lo nga xam ne moom alquran jëpp la daa naafila ci ñaari rakka da ko daa taxaw te du ko yàqal dara nag itam. Ak ku mel ne sëñ mag ñëpp dañ daa def xiyaamu layli moom. Xiyaamu layli moom daa bokkoon ci murit, loolu moom danaa koy wax. Maam Cheikh Ibra Fall bu baax ma, sëñ Modou Xayri wax ne daana wax ne alxuraan jëpp daana ko naafila ci 10 rakka. Sëñ Mansour Diaw mu baax moom wax nañ ne néegam da ko bañ ba wutoon ci buum koo xam ne maanaam daa bëgg bu naree nelaw buum gi xëcc ko, nga xam ne da ko takk ci buum gi ba nga xam ne tey moom toog rek lay man ak jug taxaw, bu naree tëdd buum gi xëcc ko. Xam nga loolu nga xam ne maanaam guddi gi su bëgg koo neenal, dégg nga. Loolu mag ñu baree bare bare, seen jéeri waa daan subu wax ne moom alxuraan jëpp la daan naafila guddi gu ne. Loolu lu bari ci mag ñi la ñoo xam ne alxuraan jëpp dañ daan naafila ci guddi gi. Loolu ñun day jàpp ne sax xajul ci guddi gi. Xam nga Sëñ Tuubaa mu baax mi, Sëñ Basiir wax na ne bu masaa julli timis ñaar rakka yi mu ci toftal Baqara la ci tari ak Ali Imran. Xam nga noonu Lixlaas la ñuy tari ak lan ak Kaafiruun, waaye sëñ moom Baqara ak Ali Imran la ci daan tari te du ko yàqal dara nag. Ginnaaw bokkut ak la muy def ginnaaw gee. Noonu lañ meloon ci jaamu Yàlla, waaye noonu lañ meloon ci fonk ndigal ak jëfe ko ak xidma itam. Ak boo xoolee liñ sañ ci ay dëkk rek, àllu Sénégal bépp ma ne ni ñoo ko toj. Docteur Khadim Sylla def na gëstu boo xam ne wax wàññi nañ nee na 400 dëkk yoo xam ne murid yee ko sanc. Xam nga mag ñi ku ci ne boo matut boo seetloo da nga gis ne duñu yem sax ci sanc benn dëkk, ay dëkk yu bari lañu sanc. Te loolu góor ñi ak jigéen ñi lañ woon. Noonu lañ meloon ci xidma, noonu lañ meloon ci joxe ci yoonu Yàlla, noonu lañ meloon ci joxe addiya ak fonk sëriñ bi ak xam-xam, noonu lañ ci meloon. Ci biir njabootu sëriñ bi ngay gis ku mel ne sëriñ Mbàkke Buso nga xam ne moom 20 fànni xam-xam daana ci wax ak lu topp yoo xam ne naari gànnaar yi ba léegi dañ koy yéemu. Ak ku mel ne sëñ Mat Dem, ñooñu ba léegi des nañ leen gëstu. Xam nga man dinaa wax ne sëñ bi moom mooy ki làq gaa ñëpp, ndax day jant boo xam ne boo xasee fenk kenn du gisati ab biddiw mbaa weer, waaye mag ñi mu àndaloon doy nañ sëkk te mat nañoo gëstu itam, ndax mooy làmp bi nga xam ne moom la murit bi war a niitoo ngir mën a àgg fa mag ñooñee àggoon. Seen digg ak alquran karim boo ci duggoon niñ ko daa binde, nga gis ci seen biir ñoo xam ne dañuy bind 60 kaamil. Sëñ Modou Habib mu baax mais mu borom daal moo tax nga xam ne bindal na sëriñ bi wax na ne 60 kaamil ci loxoom. Dégg nga sëñ Mbàkke Kanni Bousso moom 63.
Maanaam liñ daa bind ci ay kaamil di ko jox sëñ bi, kenn xam nu mu toll. Xam nga loolu yitte la, yitte ju kawe la. Bu ñëwee ci waxtaani sëriñ bi rek, nga xam niñ ko daa dajalee, nga xam ne gis nañ ay majmuwa yu bari yoo xam ne mag ñoo ko dajale ci waxi sëñ bi, nga xam lu sëñ bi wax, baat bu mu wax rek du leen raw, dañ ko bind. Loolu mu indi majmuwa bu sëñ Mor Penda Lo ak bu sëñ Maxtaar Binta Lo bi ak Baye sëñ Silla ak bu sëñ ma Bañi Njaay ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ ma Bañi doonte mooluñu ko, waaye dajale na lu bari bari loo xam sëñ Modou Rachid nettali na ko. Waaye jikko ju rafet tey mën nañ ne yemuñ ca kenn. Sëñ Mahmoud Mbegere di koo xam ni noo bokk dëkk fële fa Daarul Muxti, Yàlla def moom ci ñu njëkk a ànd ak sëriñ bi la bokk. Benn bis wax nañ ne sëñ bi da ko yónni muy dem ci yoon wi, am ay gaay yu ko dog bëgg a jël lim yor, te mi ngi jeesi kat, waaye jur te génne jeesi. Gaa yi sonal ko lool ba dem. Bi mu ñëwee ñu laaj ko: "Waaw, lu tee nga génne jeesi ji?" Mu ne leen: "Dama merul, bu ma meroon dinaa ko génne." Nga xam ne mer ak tàngoor yi wii xew, nga xam ne tey moo xajamal ànd bi, ànd yépp woowu daa xawoon a far ci mag ña, daa xawoon a far ci mag ñi. Sëñ Aliou Seck Wanaar daana wax lu am solo, daa wax ne képp koo xam ne ñëw na fi man, nga xam ne am na dal, képp ku fiy jóge itam bàyyi na fi ku ko ñaan, du ne kenn ñëwal, waaye du ne kenn demal. Noonu lañ meloon ci sàmm. Sëñ Masamba Kandi Bousso nettali ne dafa masa di siyaar sëñ bi, yor ñaari dërëm. Bi mu demee ba yor yor jot, mu wàcc julli, di julli yor yor, yéegaat, ndeke ñaari dërëm yi rot na fa, wala benn dërëm wala ñaari dërëm bu ma juumul. Waaye ba mu demee ba xaw a jub njëreem, yëg ne lam yoroon wàcc na ko foofu, mu dëpp, nee na di xool lim yoroon. Bi mu ñëwee fekk fi ñetti dërëm, fekk fi ñetti dërëm yoo xam ne xamul ne am na dërëm boo xam ne moomu ko moom, te xamul bu mu ci doon, mu far fa bàyyi ñett yëpp, ndax bëggut a jël dërëm bu jàmbur boo xam ne moomu. Kon mag ñi mooy royuwaay yi nga xam ne ñoo mat di roy, ndax wane nañ maanaam njàngaleem sëriñ bi, sëriñ bi da ko jëmmal ci ñoom. Ñu daa jëfandikoo itam loo xam ni ba lu tumuraanke la, mooy li ñuy wax isaar, mooy sa morom gënal la sa bopp. Xéewal bu ñëwee sa morom jëfandikoo ko, gënal la yow nga jëfandikoo ko. Loolu dana ci nekk ñaar ci mag ñi, koo xam ni wax ne sëñ bi ñoom moo ko xamal ne ko: "Yow de, suñu borom xamal na ma ne, maanaam suñu borom ne xamal ne ma dana jël say, maanaam say, dana la nattoo li ñuy wax ak ngumba." Nee na bi mu ko waxee, kenn ci mag ñi ne ko: "Kooku day da lay liggéeyal, te ay bët moom mënu ko ñàkk. Kon maa ngi ñaan nga ñaanal suñu borom mu jël samay bët te bàyyi fi moom ay bëtam." Xam nga loolu am na. Loolu àndoon nag nekkoon ñoo xam ni dañoo amul njàmbaar nag. Maanaam Xaadima Jaxate Kala nee na ñii maanaam mën nañu tukkal àdduna. Boo leen gisee da nga leen yar bi, da ngay teg ne ñii sax dañoo wéru, waaye nee na mën nañoo tukkal àdduna. Loolu la wax ci bayit yooyu mu def ci murid yi. Noonu lañ meloon itam ci dëddu. Gis nañ sunu sëriñ bu baax be, borom Daaru Muxti, moom maanaam dund na fi ba jóge fi, mës a dëkk ci luñ tabax. Benn bis dañ ko liggéeyal ab néeg, ba mu ñëwee ko seet, gis ñu per suuf si, mu ne néeg bi de jag na lool, waaye lan rek moo ko yàq mooy per, mooy tabax bii, ndax àdduna tabax xaju fi. Te mag ñi mën nañ ne ñëpp noonu lañ dunde woon itam. Moo tax ñoom ñoo mat a roy ci lépp. Yal na Yàlla taas ci seen barke, te taas ñu ci barkeb seen sëriñ ba itam, te def nu itam nuy ay murit yu dëggal, yu nekk ci yoon wa, yu Yàlla gërëm, te dimbali leen ba dara bañ noo xajamal, dara bañ a yàq suñu yoon ci daraja sëriñ bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.